Xeesal baaxul man ci man, sama xalaat baaxul ci man, parce que doo am wér-gu-yaram wan doo am, doo mën a lekk. Bu fekkee dem nga ba mu dugg sa deret, doo mën a lekk bu baax, parce que man gis naa ñu mu dal suñu dëkk, dana xeesal, mais lekk sax bu ñu tegee añ day ñaar tib jóg.
So lu ma gënaloon daal, balaa ñoo baan xeesal daal, nañu wàññi saako maalo, dund bi dafa métti.
Man National Assembly, comme li gars yi aaye si man baax na, parce que parfois da nga day gis ñoo xamante ni seen yaram bi waaye mooy loolu, parce que dañuy gis mag boo xamante ni soo ko xoolee yaram bi yëpp day yàqu.
Te weer bi dafa sori. Suñ jëkkër yi amoon na waaye amatuñ de fi mu toll nii. Am na ñoo xam ne seen jëkkër yi dee nañ sax, ñoo yore seen bopp, mooy suñ maas yi. Man mi toog nii sax maa yor suma bopp, maay bàyyi dépense, maay bàyyi lunch, yeneen yeneen si biir sax duma ko mën a wax yëpp, maa ko amee suma bopp. Soo balaa ñoo baan xeesal bi, nañ ñu dimbale ngir Yàlla ak yonente, dëkk ba la fa nekk liñ soxla, ñu wàññi ñu dund bi.
Man bi ma jàngatee loolu, sama soxna ba mu ñëwee dama ko doo fi xeesal, ma wax ma ne ko boo xeesal, ma jël ñoom ñëpp seen waa kër yëpp, ma jël xeesal yi dugal ko ci foos bi. Xam nga foos paxu duus, ma dugal ko.
Point bi ngeen indi moom am na solo, mbiri xeesal bi ngeen a wax ne da ngeen koo baal, dëgg la, waaye fan foog naa yu bari yi ngeen war a def tam ci dëkk bi tam bari na, ndax soo gisee tamit ñun tamit ñuy góorgóorlu, xëy na man tamit dëgg na bokk naa si ñuy diw, waaye diw moom ku nekk ak sa coobare rek, lu la neex moom ngay def sa yaram, ku nekk yaa moom yaram te dëgg la, bokk na si part of wér gu yaram bu ñoo wax mbiri wér gu yaram te dëgg la, waaye foog naa tamit yu bari tamit fii yu ñu war a toppatoo tamit.
Ah, moom xeesal moom man dama ko doon jaay sax, waaye segam dañ ko ban, dama koy bàyyi.
Boobu man d'accord naa, ànd na ma nguur gi, man ànd na ma nguur gi ci loolu. Lépp lu Yàlla araamal te nguur gi taxaw pour xeex ko, ànd na ma moom ci loolu.
Ñun ñuy jigéen ñi jur suñu xale ndaw yi, da ngaa gis xale ndaw toog si tali bi di def nonsense, di tux taay ak yooyu ak yooyu. Age of 12 years nga tux taay, soo demee ba am 24 years foo jëm? Yu bari lañ fa war a baan, drogue si taay yeeg yooyu noonu lañ war a baan. Foog naa booboo gën a tam yàq. Dëgg la, skin bleaching baaxut, waaye ku nekk sa bugga bugga ngay def. Nañ bàyyi seen xel tam, ñu jàppale ñu si dëkk bi.
Ci gan ñi dañ ñoo ganale, ñu ñëw ñu dalal ñu, ñu ne ci réew mi, wax dëgg Yàlla, nekk si jàmm ak salaam ak yéen waa réew mi. Man am naa fi jabar sax, kon xam nga ni ci réew mi laa bokk. Kon lépp loo xam ne dañ ko fi aaye rek, waruma ko def, dama ci ànd it, loolu rek la.
Bagage seer na, lu nekk seer na. Loo demoon démba laal démba 5 dalasi, tey nañ leen la 10 dalasi. Poti diwlin tey bu nga dem ba 15. Te foog naa dëkk bi fi ne nii ñu wàññi dund gi moo gën. Bañu ma ne ñu jóg ñu dem si affaire xeesal bi de, waaye yu bari ñu ngi fi, ñu ngi fa war a toppatoo. Mbiri kaaraange réew mi tamit dafa métti, parce que right now foo dem si dëkk bi am na foo mënti dugg, yéen du xëyee dugg ñu xaraas la, nangu say bagage, daanu sa kaw. Fu ne rey bi ñu nekk fii sax dafa bari. Foo dugg léegi ñi ñemenu ci na ñibbi guddi. Bu njëkk da nga daan toog xew ba fajar nga ñibbi sa kër, waaye léegi 9 o'clock soo la fekk sa mbedda ba sax yaa ngi xalaat da nga ngay ñibbi.
Sometimes daf lay indi, xam nga, ay réew, ay tache, xam nga. So si man daal, wax dëgg Yàlla, so xam nga, comme ni ko gars yi aaye nii, xam nga, so that's good. So te xam nga, yal na ko gars yi contrôle bu baax a baax.
Gis nga xeesal, comme neex sa xaalis nga koy jëndee, bu la sa jëkkër may pour sa taar, mu jëndal la ko. Waaye bu ñu la wàññee saako ma, bu ñëwee te bu ñu wàññee saako, bu la mayee 500 sax, mu nga cee ndugu, nga dem jënd sa diw, nga diw. Diw moom waruñ koo condamné moom.